Itam mën na laa tëral ba ñu naan su ma yëgoon teel a jóg.
Ma ngoog, ni nga ko waxee noonu la, ndax junj nga ko sànq bi ngay door ak coowal AstraZeneca bi. Xam nga yaa ngi ko fi doon dégg. Ñu naan day indi thrombose ak yooyu, moo tax tey ñu def taxaw seetlu ci jàngoro jooju nga xamante ni moom mooy thrombose.
Thrombose, ni ko Fatou Kiné waxee, ñu ne nag teel a dem seetu ji day am solo. Suñu bàjjenu gox la ñuy àndal ci élément bi, ki ko gunge woon ci gëstu bi, Modou Diop, nekk ci rédaction bu Télévision Futurs Médias.
Thrombose wala deret ju way, lu ko yombal bokk ci toog bu yàgg.
Thrombose, ñaareel bu ñëwee rek am na lu koy sabab. La koy sabab nag mën naa doon li ñuy wax insuffisance veineuse, mooy ñi nga xamante ne xëy na dañoo am jafe-jafe ngir deret ji di dellu si di yéegaat. Loolu mën na ñëw ci ñi nga xamante ne xëy na dañuy tollu diggante, bu demee ba diggante gi yàgg, pression boobu muy def ci tànk yi mën na tax deret ji di fa takk. Ñi nga xamante ne xëy na tamit dañoo am jafe-jafe muy laal veine yooyu noonu, mën na indi insuffisance veineuse, deret ji di fa takk ci partie yi nga xam ne moo gën a wàcc. Ak ñi nga xam ne xëy na dañuy toog toog bu yàgg te am ay jafe-jafe, bu ñu toogee dañuy indi am lu ñuy wax insuffisance veineuse, deret ji di takk foofu noonu.
Insuffisance veineuse mbaa leneen ay jàngoro lii di diabète, feebaru proño, cancer, ñu ne yii nag dina tax sax ñi ko amee tam jàngoro ji di thrombose daf leen di yomb lool.
Beneen bi ko xam ne mën na koo indi, paroi bi ñu wax sànq, moo xam mànd bi tudd veine wala mu tudd artère, foofu noonu mën naa am jafe-jafe ak xoos-xoos wala ak dagg-dagg bu jubee ci paroi boobu. Ñaareel, paroi bi bu toogee fi mu war a nekk du am thrombose, moom la ñuy wax thromborésistant. Mais boo amee ab xoos-xoos rek daal di wane li nga xamante ne moo nëbbu woon, loolu nag ñaareel day faral di indi ay thrombose.
Yeneen jafe-jafe mën naa am, muy ay njeexital yu jéggi dayoo ñu koy nemmeeku ci jàngoro ji.
Nit ki nag mën na am thrombose fekk ne daa am tawat goo xamante ne ni da koy mettre au devant, moo xam mu amoon diabète, moo xam mu amoon hypertension artérielle, moo xamoon mu am cancer, moo xamoon mu am maladie bu chronique. Li ci ëpp day laal vaisseau yi, mu indi donc loolu ñuy wax thrombose. Mën na am tamit feebaru roño, nga xamante ne ñaareel roño yi dañuy jouer rôle bu am solo ci wàllum wayu deret ci yaram bi. Bu amee jafe-jafe, deret ji mën nay gaaw way, indi jafe-jafe googu ñuy wax thrombose. Thrombose bi laal artère bi moom ñaareel day soxor. Ñaareel boo deful nànk mën ngaa dem ba dagg cër bi nga xamante ne moom la am. Bu laalee membre inférieur, mën ngaa amputer membre inférieur. Bu laalee membre supérieur, mën nga amputer membre inférieur supérieur. Mën na dem tamit laal vaisseau yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi. Su dee thrombose veineuse la tamit, tout dépend ci fi mu nekk. Te ñaareel bu dee thrombose veineuse dafa am, boo deful ndànk thrombose bi mën na rëy ba commencé indi jafe-jafe ci tànk bi, nga xam ne mën ngaa dem ba dagg tànk bi. Beneen bi nga xamante ne ñi ngi koy moytu tamit te di ko ci ragal mooy caillot boobu fa mu wayee daat fay jóge, daal di commencé topp yaram bi di daw, te loolu mën na dem ba ca xol ba indi li ñuy wax embolie pulmonaire. Te embolie pulmonaire bu xasee ñëw, bu ñu teelul jël malade bi en charge le plus rapidement possible, mun na def arrêt cardiaque, crise cardiaque, daat fay yem.
Li gën ci pajum thrombose nag mooy teel koo gis ngir paj mi mën a yomb. Lépp mi ngi aju tamit fi wér gi yaramu nit ki toll.
Aywa, bàjjenu gox lañ doon àndal ci gëstu boobu thrombose. Ah Mor, c'est flippant.
C'est flippant.
C'est flippant de, ah moom thrombose, yal nañu ci Yàlla musal. Aywa, ñu tàmbali soobu ci laaj yi ak sunu spécialiste maison, Moxtaala.
Waaw, AstraZeneca doon nañu wax ni day yombal thrombose, ba dëgg la?
Loolu nag, gannaaw gëstu buñ ci def moom, Mortala, wax nañu ne du dëgg. Ndax xam ngeen ni dafa am ñoo xamante ne nee nañ dañu ñàkk woon. Man nee nañ laay wax, parce que xam nga loo tegul gët toujours danga naan nee nañ. Dañu ñàkk woon, ginnaaw bi ñu gis ci ñoom thrombose. Waaye nag bi loolu amee, xam nga dafa am benn bànqaas boo xamante ne dafa bokk ci Union européenne du agence, autant pour moi, Agence européenne du médicament. Moom moo ci def taxaw seetlu, benn bànqaas bu nekk ca moom. Bi mu defee seetlu, maanaam étude la bu ñu def, gëstu bu baax a baax. Ndax dee yooyu ñuy wax dafa lié ak ñàkk AstraZeneca bi, parce que dañ doon naan moom moo ko indi. Bi ñu xoolee ba ci biir, ci lañ xam ne ni loolu indiwu ko. Moo tax sax njël ginnaaw bi ngeen gis ni lu soxal wàllu ñàkk yooyu, ñu ne kon réew yi nga xamante ne nii tey sax dañ koo dakkaloon, mën nañ ko tàmbaliwaat ñàkk, ndax amul benn danger boo xamante ni mi ngi ci. Kon jàppal ni thrombose feebar la ni yeneen feebar yi. Donc dina fekk sax doomu aadama bi am ko balaa muy ñàkk. Xëy na liñ naan tombee waral ay gaaf, moo tax léeg-léeg loolu ba mu amee tamit ñu bari dañu ñaaw njortu ci ñàkk boobu, ndax lu ko jiitu sax xam ngeen ni ñàkk yi ba mu ñëwee ba léegi lu jëm ci mbas mi, daanaka askan wi ñëpp a taxaw ne du ca dal, ndax ay ñàkk la yoo xamante ne wóoluwuñu ko. Ndax jàpp nañ ne xëy na tey étape yi mu war a jaar yëpp dafa am ci étape yoo xam ne daf koo brûlé. Donc ñu ci doon am xel ñaar, waaye gannaaw bi lañu dalal xelu askan wi ci loolu.
Waaye ci Allemagne, jàppal ni képp ku amul 60 at duñ la ñax AstraZeneca.
Day fekk nga laaj ko, ñu saytu la ba noppi, ndaxte dañoo nemmeeku li nga wax mu di caillot de sang yooyu lay. Waaye beneen wax ji moo di thrombose tey jii, lan moo koy joxe? Ñaar bi mooy nu ñuy def ba bañ ko mën a am wala fàggandiku ci.
Bon, thrombose li koy joxe nag, xam ngeen ni léeg-léeg dana nekk feebar boo dana nekk loo xamante ni ci nit ki lay nekk, ndax wax nañ ko, maanaam ay donji deret la yoo xamante ne nii dafay jaar ci artère nit ki. Donc waaye tamit jàppal ni nit ki mën na ko am fekk ne dafa am ay antécédents yoo xamante ni mi ngi ci moom, ndax lu boo jëlee hypertension, jàngoro yi diabète, boo jëlee cancer, yooyu dañu jàpp ni ñi nga xamante ne am nañu ko tey, lu soxal wàllu thrombose mën na leen a yomb. Donc ak toog bu yàgg tamit, toog bu yàgg tamit, il faut ñu wax ko. Loolu yëpp dafa nekk yoo xamante ne nii dina tax sang bi na mu war a circuler dafay des. Loolu mooy faral di indi léeg-léeg li nga xamante ni moom mooy donju deret boobu nga xamante ni, ni ko sunu docteur bi waxee, maara day taali. Bu ñu ci teelulee jóg, mën naa faagaagal nit ki, ndax donj la boo xamante ne dafay dox ci yaramu doomu aadama bi, mën naa ñëw ba ci xol ba sampe fa. Te bu fa sampee, maara day taali, mën naa indi musiba. Donc mu nekk loo xamante ne Faty, sànq bi ngay annoncé chapeau bi wax nga ko. Il faut que ñu koy teel a diagnostiquer pour mën ko teel a jël en charge.
Traitement bi sax mooy prise en charge bi, ndax yomb na?
Traitement bi yomb na ci kaw ñu teel ko diagnostiquer. Parce que muy thrombose ak feebar bu mu ci mën a doon, toujours damay du ma tàyyi di ko wax. Diagnostic bi na teel. Bu teelee rek, traitement bi dafay yomb. Ndax traitement bi mën naa nekk 3 weer, mën naa nekk 6 weer. Te traitement bi du taxul, nekkul benn traitement boo xamante ni c'est diabolique. Parce que ay anticoagulants lañ lay jox ak yooyu. Mais bu fekkente ne dafa fekk ci yow antécédent lu ci mel ni cancer ak yeneen jàngoro yi, loolu en général dañuy pousse traitement bi. Dañuy pousse traitement bi. Donc di surveiller nag. Dañ koy pousse di surveiller. Parce que dafa nekk ay antécédents yoo xamante ne dafa xaw a doy waar ak yooyu. Te sànq tamit junj naa ko, nañuy faral di def tamit sport, di jóg léeg-léeg, bañ a di toog suba ba jant bi so. Ah, ni ko chimère di defee, jóg leen di dox léeg-léeg ak ñoom ñooñu. Donc faaw ngeen di dox, ndax loolu tamit dina tax li nga xamante ni moom mooy deret, sa deret di circuler ni mu war a circuler.
Absolument. Chérif.
Waaw, man de ci Covid bi, parce que au delà de jàngoro jooju nga fi doon wax sànq, muy yaa ngi doon nekkoon démb jam ñaajo IRSF ci conférence de presse su Didier Raoult bi, am na alerte bu ñu def ci yeneen ni jàngoro yoo xamante ni ñi ngi ñëw, te jàpp na ni ci ay mala lay jógee.
Ci ay mala lay jóge, muy ay zoonose lañ koy wax, yooyu xeetu feebar ci ay mala lay jóge. Parce que xam nga, comme ni ñu koy waxee rek, épidémie bi dafa nekk épidémie boo xam ne dañu koo dund. Mais boo xoolee également 100 ans ci ginnaaw tamit am na yeneen xeetu épidémie yoo xamante ne daan na am. Bii nag dafa jéggi dayoo ba nga xamante ni tamit dafa jaaxal adduna bi. Mu nekk loo xamante ni faaw ñu préparé wu pour ëllëg. Ndax yaa ngi fàttaliku spécialiste boobu ñu jëloon hôpital Fann, muy docteur Diop, su ma jumulee, nga xamante ni moom moo yoroon lépp loo xamante ni jëm na, nekkoon na conseil spécial ci Nations Unies. Yaa ngi fàttaliku Chérif, yaa ma mettre en contact sax ak moom. Ma dem jëli ko, mi ngi doon alerter ci jamono jooju, di wax ni léegi xam nga nit ñi dañoo dem di dagg, boo seetloo suñu alam gi ni mu tëddee, dagg gi ñuy dagg garab yi dafa dem ba nga xamante ne law virus ya daan làqatu ci garab ya, virus ya daan làqatu ci àll ba, léegi dañuy mujj génn di làqatu ci nit ñi. Te bu ñu làqatoo ci nit ñi, moom mooy indi feebar yi. Donc ñu ne il faut que ñu préparer wu, parce que à l'avenir mën nañ dund yeneen virus yoo xamante ne ñoom ñooy gën a virulent. Te bu boobaa tamit, ni ñu koy waxee, la riposte c'est maintenant. Il faut ñu teel a jël suñuy matuwaay pour que buñ ci yeggee, ñu xam ne ñuy def, parce que professeur Raoult wax na ko démb. Boo seetloo lu jëm ci wàllu Covid bi ci tënk rek, réew yi gën a développé ñoom ñoo ci gën a loru. Te réew yi gën a développé yooyu, li tax ñu loru mooy, xam nga, jàngoro ji dañ ko waajalut. Donc retard am na. Retard am na également ci institut yi nga xamante ni ñoom ñoo war a diagnostiquer lu soxal wàllu jàngoro ji. Lu ci mel ni mbas mi, du prise en charge, du isolement moo ko yor, mais da nga ciy teel a sóobu pour que nga xam ni vraiment tey jii jàngoro ji ba mu nee saraax dugg rek, war nañ teel a jël matuwaay, xam dëgg-dëgg lii ban xeetu virus la. Mais boo xoolee diagnostic bi, au fur et à mesure lañ ko doon def. Te wax naa ko, virus bi ak ay facettes am yi muy wane, ak ay variants yu yees yu muy wane, nga xamante ne saa su ne ñu gis variant boo xamante ne daf leen di jaaxal. Te li ci gën a yéeme, jëluñu ko en compte ci vaccin yi. Donc mu nekk loo xamante ni daal faaw ñu xoolaat ko.
Lu am solo la. Suñu bàjjenu gox ni ñu koy defee saa su ne, Fatou Kiné Deme, da ngay desandi ak ñun, ñu jaajëfal la bu baax. Thrombose nga doon waxtaanee, muy ni nga ko waxee.
Jàngoro joo xam ne teel gaa jug mën naa indi saafara, waaye boo xawee sàggan tuuti mu yóbbu la barsàq. Yal nañ ci Yàlla musal. Thrombose, coronavirus ak ñàkk yi, xam naa nga toppal ñu ko. Man nag bi ma ci neex tur bi Johnson Johnson daf maa neex, mais mbir mi du ay affaire u neex, xam nga lan la, affaire efficacité.
Il faut nga arrêté nag efficacité bi kat dafa, il faut ñu xoolaat.
Waaw, il faut ñu xool ko, mais j'aime bien le nom, ah.
Johnson. Très sexy.
Waaw.
Johnson and Johnson.
Johnson.
Bii dañu naan la bii ñu ne la 50 % lay protéger, bii ñu ne 60 %.
Waaw, Johnson and Johnson.
Waaw.
Johnson ñu ne 100 %.
Ba noppi ñu ne la ba noppi
Johnson Johnson mooy 100 %.
Xaw ma 100 %, xaw ma 90. Bu ko nekkul daal jege na ko.
Non, ba non 98 %. Ba noppi Johnson.
Waaw.
Ba noppi Johnson benn injection la.
Jege na ko, mi ngi noonu.
Benn piqûre lañ lay piqûre nga pare.
Johnson and
Waaw, te boo ci defee benn yoon pare nga ci.
Waaw.
Xam nga tamit dafa xaw a doy waar.
semaine bii di ñëw dina fiy dugg.
Il faut
Dina dugg ci réew mi.
Waaw, semaine bii
Dina ñëw, mi ngi ci yoon wi.
Bàyyi ma dem kalu bindu ji foofu. Su ma demee
Man kay dama ragal AstraZeneca bi ñëpp a woon ko ginnaaw. Xaar Johnson and Johnson.
Astra bi de dinañ ko ñàkkoo moom.
Yëpp a efficace.
AstraZeneca bi dinañ ko ñàkkoo, waaye man.
Yëpp baax na.
Mais nag Fati, il faut pas que ñu tiital nit ñi aussi.
important.
Absolument.
Parce que démb rek maa ngi ciy interpellé waat professeur Tandakha Dieye. Xam nga moom immunologue la.
Waaw.
Mi ngi wax ci affaire AstraZeneca bi, il faut que nit ñi tamit ñu tey ci. Parce que tey ni ñu koy ŋàññi AstraZeneca quand même, vaccin la boo xamante ne nii il a montré son efficacité en Afrique du Sud.
Macha Allah.
Donc mu nekk loo xamante ni daal waruñu
Bien sûr.
Waaw, te et puis def nañ ay gëstu wax ne vraiment c'est pas lié et puis c'est efficace comme ni nga ko waxee, c'est am dafa am solo.
ko xel ñaar. Absolument.
Mais xam nga man li ma la wax rek, Johnson and Johnson tur bee ma neex. Moo taal wax na sànq li tax mu ba bëgg ko. Mais Johnson bi daal tur bi neex na moom.
Yow daal américaine nga ko.
C'est chantant quoi, c'est chantant en fait, c'est
Voilà, c'est ça.
C'est que tam dafa am loo xam te ni dafa am loo xam te ni Fatou.
Xam nga loo ñàkkoo xëy na nga ne Johnson Johnson.
Sama maam ma toog ca dëkk ba bëggoon nañ tam Fatou Kiné feebaru thrombose bu ñu ko mënee wax ci wolof. Boo defee sama maam mi toog ca dëkk ba ci wolof.
Mais wax na ko sànq nee na deret juy way la.
Deret doon waaw doon ji deret la.
Day way.
Buy way.
Deret.
Caillot de sang.
Caillot mooy donj la, donj, waaw.
Mais Modou, sa question bi quand même c'est elle est pertinente, mais wax na ci waxtaan.
Parce que mu du suivre moo tax.
Non, maa ngi suivre, non, mais ci wolof lan la thrombose, xam nga, c'est-à-dire lan la, voilà.
Waaw, thrombose Donji deret.
Donji deret la, mandarga yi wax
Gisoo ñu ne anticoagulant boo ko déggee mooy donj boobu nga xamante ne dafa mel ni lu way.
Fall, il faut te concentrer.
Anticoagulant yi tas.
Élève day concentré
Xam nga Chérif, non, c'est-à-dire non, niveau bi nga toogee nii muy wax ngay comprendre, am na ko xam ne du comprendre en fait.
Bu dul woon coronavirus Tàccu leen lii war waa ji, merci beaucoup Fatou Kiné.
Non, parce que werante bi maag Chérif la, nee na ma il faut te concentrer, ma ne ko niveau bi nga toll di comprendre, tolluwuñ fa.
On l'a dit, non, donji deret waxoon nañ ko ci
Tey jii thrombose bëgg nañ xam ni feebaru way la, deret juy way la, drépano deret juy way la, thrombose ay caillot la, ay donj la.
Wax nañ ko, moom la ñu wax.
Ñu leeral ko.
Moom la ñu wax boobu.
Yooyu daf ci am solo.
Moom la ñuy waxtaane, mais li nga wax ni ba léegi am na solo, même si tu es à l'ouest tey, xam naa dama fa jógee après nga dem toog fa Modou Fall. Mais fa suñu bàjjanu gox nee naa la su dul woon corona bi damay ñëw seere la mais ne la xam la xale di wax yaa wóor Fatou Kiné, merci beaucoup. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Ñu nuyu également sargal bépp chroniqueur bu jaar ci Info du matin, vous êtes tous pertinents, yaa ngeen jëf ci seen apport. Bu ñu jógee ci santé dañuy dem ci leneen laata ñuy dugg ci yéenekaay yi et rapidement agroécologie.